Lii ñu ko def nii. Billaahi, ki ko def taatam du set.
D'accord.
La de.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax, mais bi loolu amee, donc gis nañ ñuy taf ay Mame Ndiaye, ay bébé Eva, donc je pense que ni sax loolu du yoon. Mais lan ngay wane foofu noonu, wala boo amee message booy jàllale ci ñoom ñi nga xamante ne ay nitu TikTok la, mun naa ko wax loolu tamit, lan ngay
Bërki démb wax naa ci Mame Ndiaye Savon, nee naa ko képp ku koy gàllaaju wala képp ku koy wut liggéey, Mame Ndiaye xamul lu bon te du def lu bon. Képp kuy def gàllaaju def ci Mame Ndiaye lu bon, nee naa la Mame Ndiaye bu fekkoon tey ci buntu place am ñu tegal ko fa ay nen xaatim ko, bu ko neexee na omelette lekk.
Moom Mame Ndiaye.
Bu ko fekkoon Mame Ndiaye Savon, su fekkoon ci buntu palaasam ñu xaatim ay nen tegal ko fa, bu ko neexee na ko omelette lekk. Rawaanam moo doy waar, juif la moo koy rube. Rawaan bi moom moo doy waar. Nee naa la nit boo possédé, boo àndeek ay jinne da ngay bëri bruit. Boo amee jinne da ngay bëri bruit, femme de bruit ngay def. Te wërsëgam bii ak bayre bii nekk ci moom, Yàlla suñu borom moo ko defal. Du sëriñ, du sangat.
Ne waaw, Mame Ndiaye day gis comme.
Nee naa la dafay gis te chaque guddi nee naa la kuy xeex ba fajar la. Li ko topp ci ay seytaane kenn xamul lu ko topp. Mame Ndiaye, nee naa la li ko topp ci seytaane du jeex ba fajar. Waaye ndey Mame Ndiaye nekk na nit koo xam ne kenn mënu koo jàpp ci gàllaaj. Li ko sonal mooy rabam, du nelaw guddi. Waaw, nit la koo xam ne nag day li muy wax nii yépp di ko wax loo nii, xamul lu koy wax loo. Bokk na ci koo xam ne lu mu wax regretté ko. Waaye bu nee duma wax nangam, bu xëyee suba waxaat lu pire. Mame Ndiaye Savon maa la wax ci loolu, kenn gënu koo rafet xol. Liggéeyul kenn, utaanul liggéey, joxul kenn. Bayre bi ko Yàlla suñu borom defal, bayre judduwaale la. Waaw, nañu bàyyi di ko taf di ko wax dara. Man maa ko wax te nee naa la Mame Ndiaye Savon kii de Adamo. Mame Ndiaye Savon bu génnoon tey naan sénégalais yi, te maa la ko wax, bu amee 40 at lu garaaw da koy feeñu. Mame Ndiaye Savon bu xëyoon tey naan damay seet, bu ko kenn weddi. Barki Seydina Mouhamed, te kuy bëri alal lay doon, te at na yéen koy gën a dégg. Ay mbiram du fay ba ici repose. Ku yaakaar na sëriñu ko defal, ku yaakaar na gàllaaje ko defal, yaakaar naan tongo. Te Mame Ndiaye Savon dafa yor sama jukko man. Nee naa la seytaane yiy toppoon man ak moom, nee naa la jour bañ may wàccee ak beneen jabaru sëriñ boo xam ne fajkat la, bañ may wàccee dañ na ma wàccal nga génn dem sa yoon, génne nañ la fii bi 40 at yi di mat, ñu ne ma Mame Ndiaye Savon néeg bii moo fiy denc jambam. Nee naa la dafa am ay seytaane yu mag yu bari yu ko topp. Li muy wax noonu di ko wax loo mënu ko denc. Tey bu toogoon am nangam li koy tàlloo ring laay itam toog wax loo ko nangam baa xam nga ne boo amee rab dañ lay wax loo ba fen loola. Xam nga am na nit ñoo xam ne, nga baal ma, da ngay toog di wax lu dul dëgg gratuit. Yow sa bopp xam nga ne lii ngay wax du dëgg, mais manipulation la, doo xam lu la koy wax loo. Te Mame Ndiaye Savon, barki Seydina Mouhamed, Yàlla dafa def ci moom du sëriñ bu ko taal. Xam nga da ngay gis sëriñ yu bëri bëgg visibilité yi toog naan le marabout de Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon maa ko taal, Mame Ndiaye Savon nangam. Mame Ndiaye Savon ballaahi wallaahi moom mën a yem. Man boo ma liggéeyee sax lu mu gàtt gàtt ma xuloog yow. Man noonu laa mel, boo may liggéey man lu mu gàtt gàtt ma xuloo yow. Mame Ndiaye boo demee ci ba ci ay ñamu bokkal keneen ku dem ci sëriñ joxe turam di wut ci moom ay ñaan sax, lu mu gàtt gàtt mu xuloog yow. Waaw, borom rawaana protection noonu la mel. Rawaanam dalay wan lu mu gàtt gàtt boo ko liggéeyee, lu mu gàtt gàtt mu xuloog yow. Maa la ko du kuy ay liggéey di jàpp, te Yàlla suñu borom da koy defal bay si repos. Te gis nga ni mu mel nii, billaahi bis bu amee 40 at la naan teg ba àdduna yëpp dégg ko, alal ju bari. Bu toogoo naan damay seet, yaa ngi dégg buy toog naan sama rab nii la tudd. Am na jinne turu rab bi mu daan wax naan sama rab nii la tudd. Xam nga waxoon naa la ko ci problème oto yi, nee naa la dama gisoon oto boo xam ne am na rant bu ñu taxoon di ko defal ci 21 millions, ma ne ko bu ko jëndoon sax du baax si moom. Yàgg na ci problème boobu, coow li nekk ci moom. Nee naa la ba lu nga gis borom biiru rëy yi nga xam ne émetteur franc-maçon yi lañ lay sànni. Da ngay am coow, biir bi day rëy, ngay ballonné wu, am coow di indi ay wax ci saa su ne, te lu ñëw ñu dugal la ci, lu ñëw ñu takkal la ci. Mais Mame Ndiaye Savon bu ko neexee bu mu ut kaaraange, te gisuma ko sax ne mu foor ci ay sangook yooyu, ay tàngak yooyu, déedéet. Li gën a doxal ay mbiram pour ñu wan ko ginnaaw, tabbixa ndox la am, nay saraxe ndox. Te baa xam nga ne Mame Ndiaye Savon li ko topp bu ko bàyyi nga gis taar bu kenn mësut a gis.
Moom Mame Ndiaye.
Barki Seydina Mouhamed, dañ koo diffamé di ko déformé. Rawaan bi mu àndal, tubaarikàlla macha Allah, mooy jiif. Yéefar la. Waaye nit ku baax te waxaat naa la ko ci Adamo, nee naa la Adamo ñaata nit a ko teel kurus baa xam nga ne boo amee 40 at Adamo day faj, day ñaan.
la Boss day nekk de.
Ah waaw, barki Seydina mu wax naa la ko, nee naa la am na lu bari loo xam ne lu xale yi def ci TikTok. Adamo lan lañ ko xamee woon, xam naa mën na ma caa taf sax ndaw talaale ma, waaye amul benn problème. Dégg nga lan nga xamee woon Adamo, taggkatu yonant bi.
Tout à fait.
Nga mujjee ci insulteur di saaga ku daan taxaw naan xaala woo xaala wu rasulilaay, bëgg Sëriñ Babacar Sy, nga jékki-jékki ñu tourné la. Loolu rabu juif yi ngay am, rawaanu juif yi ngay am, yéefar yi ngay àndal, ñoom ñoo la koy def. Adamo kenn ëpp ko baatin te day gis ñaata nit a ko liggéey.
Ñaata nit a ko teel kurus, ñaata nit a ne Adamo nangam dem sëriñ kortu ko wala dara, dara du ko dal. Adamo boo xoolee chocam bi mu def, rawaanam ba na ko coppat jël ko teg ko fële, kuñ ne la oto bii nit génn nag ci di nga ko gëm.
Loolu tax daal lu génn mu wax ko.
Lu génn da koy wax, te lu génn da koy gis. Te macha Allah da koy wax, te ñii di ko jéemal mënuñ ci ñoom dara. Moo tax boo amee rawaanu protection, moom mën na la yàqal en personne, waaye yow ci yow sa jëmm bopp, billaahi wallaahi nit du la mënal dara. Lii man maa la ko wax.
Digganteem ak Eva Séduction bi nga xamante ni bu mu génnee àdduna, dégg nga seede yi nga xamante ni def na ko ci moom, loolu tamit noo ko jàngatee Adamo?
Waa Adamo moom wax dëgg Yàlla daan na taxaw naan Eva Séduction nangam ak nangam, daan na dégganteeg moom. Te Eva Séduction yaakaar naa ne ci nit ñi nga xam ne ñoo fi nekk célébrité, ay mbay ñeneen ak ñeneen, amul kenn koo xam ne ku ci musta lekk xaalisam. Ndax nit la woon koo xam ne ku tabe, liñ naan joxe sangu ak joxe seddaay ñooyam koy def doo ko waaj. Moo tax moo ko Eva Séduction, billahi nit ku baax dem na, nit ku mën a muñ, borom tabixa suuf. Macha Allah, tey gis nga ko ndox ak suuf jaxasoo nañu ci àjjuma ji, moo lay wan ne nitu Yàllaa ngi dem. Bis bi yeddu gisoo naaj, macha Allah, foo toll ay mag di ko ñaanal, ay ndaw di ko, nit a ngi doog a génn àdduna ci réseaux sociaux ba man mi jax ma daal di koy jël, parce que lañ ma waxu, lañ ma wanoon la ma gis ko ba ma jël ko posté ko ci sama statut. C'est la première fois nga gis ma nit dee ci TikTok ba ma jël sama statut, ma jël ko dugal ko. Nekk na loo xam ne duma koy faral di def, mais Eva Séduction dañ ma won ci moom, wonaat ma ci moom. Te boo gisee tamit li lay topp, rab àndandoo sonal la, cat làmmiñ. Moo tax ma ne TikTok bi ku amul kaaraange, tax ma ne la on tapote avec la main gauche. Ma wax la ko, képp ku ci nekk di xale di jaay wala nga nekk ci biir, munoo fexe bi te doo am bis boo xam ne di nga ci xuloo wala di nga ci xeex. Maa la ko wax, nañu taxaw uti ji kaaraange, barke Seydina Mohamed. Te dama cey gis beneen keneen ku góor koo xam ne dina ci am gàllankoor gu doy waar, koo xam ne bu maytul sax bakkanam dina rot, day am ay tolof tolof. Billaahi wallaahi, ñu war ma sax ay dàll yoo xam ne dama ko war a génneel. Billaahi wallaahi, te tey ji yendu sax muy taw. Moo tax génnam ñu wanaat ma ci beneen nit koo xam ne dina ci am ay tolof tolof, ku góor lay doon.
Ci TikTok.
Ci TikTok. Koo xam ne kuy nekk ci TikTok.
Loo ma musa wax gis.
Barke Seydina Mouhamed, lu ma la wax du dañ. Ba ma waxee ci yaadoo lan laa la wax. Ba ma la waxee ci Pape Cheikh Diallo ne day feebar, libération Nabou Leye, lu ma la waxoon ak yeneen ak yeneen. Jibril feebaram bi ma ne leen kii sonnagul rawagul, ay seytaane ko topp, macha Allah, ak ay rab ñoo ko topp, waaye raw, waaye Yàlla suñu borom dina ko defal jàmm. Dafa am loo xam ne dañ ko ci gis. Man de côté Mame Ndiaye Savon dama la ko wax, da ko nit ñi bàyyi ñu këccët ko ci wax ji. Nee naa la man mi di waxante ak yow, xam nga xam nañ ma tubaarkàlla macha Allah, femme de parole la te femme de bruit la. Jaay na ma fi fii fekk waa Cosmética Adama ñu nekk en rupture, ma jënd ci moom diw, ñu sottel ma ci acide. Barke Seydina Mouhamed, pour ma taxaw xuloog moom pour ñuy rayante. Boo xoolee Mami Cobra ak li nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon lañ doon def ci weeru koor gi di ñoom. Seen live yooyu en plein weeru koor, nga xam ne seytaane la. Xoola Mame Ndiaye bu toogee ne juboo naa ak ñëpp, xulootuma, xeexatuma, nekk naa sama jàmm. Xoola ba ko Mami Cobra defee, da ngay wàcc, sa live du yéeg, doo jaay, doo am visibilité. Waaye boo toogee di xuloo, di xeex, di rayante, sànnante ay bopp ak dara, ku dugg TikTok sax yow la ñuy gis, ñoo lay booster. Tey buñ la tapoteelee 1 million, ñu yokkal la 3 millions, yé aj la. Ku dugg TikTok fa yow la fay fekk sa xuloo ak sa xeex. Lan moo tax nit mën a fanaan ci TikTok ba bët set? Heure booy def mbedd la, te mbedd sax di nga dox tasanteeg interception, mais nii rek ngay def, nii rek ngay def. Nee naa la TikTok dafa am loo xam ne nee naa la tic ak toc couple la. Te waxoon naa la, nee naa la li lobby yi gañe woon ci bateau bi ñu daaneloon, bateau sacrifice di bateau la Joola, lépp luñ fa gañe woon borom bopp daaneel ko ci avion boobu daanu woon Éthiopie Airlines, daaneel ko ci bateau boobu da bateau Titanic.